Yooyu noonu.
Mu nekk le contradictoire.
Léegi nag Nabou moom nee na ba mu yóbbu Aziz ba ca yoon ba, Aziz wàcce na, jël taxi dem ñibbi. Waa umul maag yow ñuy ànd suba ngoon, guddeeg bëccëg. Ñëw nga suñu kër ba togg mbaxal, feebar na, yóbbu nga ma ci jàng, àggale woo ma sama kër. Xanaa boo yeggee di nga ma woo ni ma yegg nga ndax.
Ci yoon.
Xanaa boo yeggee di nga ma woo, même bu ci jour bi, suba gi di nga ma woo ni ma ah ndax tane nga. Mais nan la crime mën a amee? Nabou ci jamono jooju noonu Aziz nekk xaritam, te ci 2 jours yooyu yëpp, maanaam ci 2 jours yi ñu déggantewul, ci 2 jours yooyu la mbir mi am.
Te neen da ko bàyyi woon mu feebar.
Mardi lañ découvrir que ni Aziz faat nañ ko. Ñoom ñaar ànd nañ dimanche. Dimanche nee na dimanche bi ñoom ñoo nekkoon 15 heures ba 20 heures. Lundi moo dox ci diggante bi.
Mardi mu faatu.
Mardi mu ñun ñu yëg ni faatu na. Xamuñu ndax ci lundi bi la, parce que moom mi ngi lay xamal ni la dimanche bi maak moom ñoo nekkoon 15 heures ba 20 heures. Ma yóbbu ko ci jàng, mu wàcc jël taxi ci yoon bi ñibbi. Xamuñu ndax ci ñibbi boobu ci guddi gi la fàttee bakk lañu la faatu, wala ndax ci suba gi ci lundi bi la faatu. En tout cas mardi la ñuy doog a xam le ne Aziz génn na àdduna. Ñun ci lañ koy doog a yëg. Kon boobu ma wax la ne la sa xarit, xanaa boo ko wàccee mu jël taxi, xanaa boo demee di nga ko woon ni ko ndax yegg nga, wala boo déggul ni moom woo na la, nga woo ko ni ko ndax yegg nga. Waaye boo xëyee suba, xanaa di nga ko woo ni ko ndax tane nga.
Ci yoon.
Mais Nabou nee na déggantewul ak moom parce que dafa amoon xew. Dafa nekkoon ci xewam, moo tax déggantewul ak Aziz. Léegi ba ñu waa kër Aziz gisuñuy Aziz, Nabou la ñu woo pour wax ko: "Nabou, ana Aziz?" Mu ne leen: "Aziz, man gëj naa koo gis depuis ba ma ko wàccee woon keroog." Léegi nee na ci lay doog a woo Aziz, jotul Aziz. Nee na mu dem si appartement Aziz, foofu ci appartement bi. Mais nee na ba muy dem dafa woo magam, te yow nee nga yor nga double clé, loolu lañ xamle woon. Ñu ne yow yor nga double clé appartement bi, boo déggulee Aziz doo dem tëjee, nga dem xool ndax Aziz ci lu mu ne. Mais kut ko kut yaa ngi bëgg ànd ak magu Aziz, parce que yaa ngi insister ci ku bokk ak moom ndey ak bàyyi na ñëw. Ay magam ñooy nettali lii. Ku bokk ak ndey ak bàyyi na ñëw. Léegi magam bi moo ñëw, mais magam bi nee na du police moo dajji bunt bi. Ba mu ñëwee fekk na moom moo wut ku ko dajjil bunt bi. Nee na ba mu ñëwee moom nangu da dugg, dana ko duggal ma topp si sa ginnaaw, ndax yaa bokk ak moom ndey ak baay. Mais xamoo nu mu demee, xamoo lu xew. Waaw, amul kuy duggal kee duggal dugg leen, mais dañu ko duggal, yaa bokk ak moom ndey ak baay. Mu dugg, ci la duggee gis affaire bi. Mais nee nañ ba yoon di ñoom fekk daal dajji nañ bunt bi ba pare, parce que nee na borom kër gi da leen a waxoon ni leen amoo leen doo leen dugg ci biir, du ma leen bàyyi ngeen dugg ci biir, na ku bokk ak moom ñëw ak yu ni mel. Loolu la Nabou waxoon bu njëkk. Léegi nag ba Nabou waxee loolu bu njëkk, am lu soppeeku waat ci digg bi.
Lu mel nan?
Li soppeeku waat mooy Mamadou Lamine Diaw. Bu ñuy woowee Modou Lo, moo ni damaa préféré wax dëgg gi yépp. Ñu ne ko lan mooy dëgg gi? Mu ni Aziz ci 2 millions laa defee li ma def, laa defee kër dem kër Aziz, song ko xeex ngir am ci moom vidéo, parce que moom dafa am vidéo bu Nabou ak bu Tarba, vidéo sextape. Mu dellu si waat daan ni moom moo dem, moo songe, moo ko daaneel ci table bi, waaye yeggalewu ko. Kii di Nabou moo yeggale mook Tarba Mbaye. Léegi li tax Nabou ñu téyewaat ko, mënuñu ko tudd ci lii, te jamono jooju noonu téléphone am mu ngi doon borné ci lii boobu. Maanaam setal Nabou moo dul yomb, parce que jamono ji Mamadou Lamine Diaw di décider di wax dëgg gi, jamono jooju noonu ci première audition yi ñu ngi ni téléphone am mi ngi doon borné ci lieu yi. Léegi nag ci jamono jooju ñu ngi tudd Tarba Mbaye, moom tuddoon na ko bu yàgg ni ñoom ñaar laay ëpp lu may fréquenté.
moom lay gën a Fréquenté, oui.
Mais problème bi mooy Tarba woo nañ ko, bàyyiwaat ko. Lu tax auditionné wuñ ko de? Mais amaana dañuy xool moom tamit ndax téléphone am borné wul woon ci jamono jooju ci lieu yi. Lenn mooy setal Tarba, téléphone am bana borné ci lieu yooyu. Une fois ñu gis ni Tarba téléphone am mi ngi woon ci alentour boobu, scène de crime bi am, mooy Tarba kenn du ko mën a setal moom tamit. Tal li dal na bu dee dal Tarba. Kon Nabou loolu la waxoon bu njëkk. Li mu waxoon lu njëkk loolu noonu, amaana ci la enquêteurs yi xam ni kii kat ay xarit lañu, ñoom ñaar mënuñu bañ a gisante ci 2 jours yi. Ci 2 jours yi ñu bañ a gisante, lii am ci nan la mën a nekkee? Amaana looloo taxoon ñu téye ko moom Nabou Leye bu njëkk ba. Léegi nag dem nañ ba ci biir, bàyyi nañ ko. Parfois ñu bàyyi la, nga foog ne bàyyi nañu la te bàyyiwuñu la. Dañuy xool ndax bëgg a leeral mbir mi.
Mais leneen tamit da cee am.
Muy lan?
Nabou Leye, dama jàpp ni dañoo bàyyi Nabou Leye pour waxloo Mamadou Lamine Diaw.
Muy Modou Lo.
Modou Lo, maanaam tey bu fekkee ni Modou Lo moom, la mu waxoon bu njëkk te teguwul, parce que Modou Lo la mu waxoon bu njëkk moom mënut a tegu. Benn nit nan lay mën a faatee ñaari nit?
Mun jaaxal.
Waale nan lay mën a nekkee ci biir kër gi, takk écouteur, mook Aziz ñu songoo xeex ba mu jam ko paaka te Waale yëgul? Léegi nga pare ci Waale nice, nga pare ci Aziz nice, doog a dem ci Waale pour songu Waale. Loolu mën na nekk. Nga nekk ci kër, ma nekk ci kër, te ñi nga xamante ne ñooy ay locataires yi nekk foofu noonu ci yeneen appartement yi, ñoom nee nañ dégg nañ yuuxu, dégg nañ ay bruit. Léegi ñi nekk ci même appartement wala même immeuble bi, ñi nekk ci même immeuble bi, nan la ñuy déggee ay yuuxu? Parce que ñoom après xam nga jël nañ leen. Ñu ne dégg nañ ay yuuxu ci heure bii, dégg nañ ay bruit. Mais comme kay appartement yi bopp sa bopp la, ñoom mënuñu woon a dem di fëgg appartement kenn di laaj lu fa xew. Waaye léegi kon Modou Lo lu mu waxoon teguwul. Nan la ab kii Waly nekkee ci biir kër gi muy xeex ak Aziz te Waly déggul xeex ba? Ba mu pare si Aziz daal ni ko: "Waly kaay yow, pour nga bañ a xam kan la, caméra la." Loolu la waxoon bu njëkk. Léegi li mu wax bu mujj nii, après sénégalais yi ñooy xool ndax Modou Lo li mu wax bu njëkk ak Modou Lo li mu wax bu mujj, ban moo ci gën a tegu. Sénégalais yi ñooy xool, mais tamit yoon mooy xool ndax Modou Lo la mu waxoon bu njëkk ak li mu waxoon bu mujj bi, lan moo ci gën a tegu. Modou Lo nee na man maa commencé, ndax 2 millions lañ ma diggoon, Nabou ak Tarba ñoo eggale. Ci première audition bi, Nabou nee nañ ko koo gën a àndal, mu ne Aziz ak Tarba. Tarba woo nañ ko, bàyyi nañ ko. Li tax ñu bàyyi ko xamaguñu motif yi, kenn entendre gu ko, waaye day wujjuwaat yoon. Nabou woowaat nañ ko pour une deuxième, mu ni taqewul, laalewul, waaye xamul kii di Modou Lo. Modou Lo ni ko xam nga ma, yaa ma ni danga ma jox 2 millions, mu jéeg man 500 000. Te dama jàpp ni li poussé Modou Lo mu wax mooy libération Nabou Leye.
Le fait que ñu bàyyi ko mu
Le fait que ñu bàyyi ko mu dem, mu ni man amaana dañ maa commencé loo mission. Man mi ñu commencé loo, man yeggalew ma, ma tëdd, amaana ki ma commencé loo ñu bàyyi ko mu dem ñibbi.
Te jotoo ma sama xaalis.
Man dama jàpp ni piège bu rëy lañ tegal Nabou te yeggu ko. Libération ci crime, dossier di mel ni crime fii sax waxatuñ la crime, mais assassinat lañ lay wax. Maanaam loo xam ne dañ ko orchestré ngir dem defi ji ko. Heure bii kii dootul dundati, heure boobu kooku dundatul. Lu toll ni dossier crime, nga xam ne nit tëdd na 7 ans, 8 ans, ñu koy doog a jugé ci crime. Waxuma la jugé de, mais nga tëdd 7 ans, 8 ans ngay doog a dem audition ci fond. Nit tëdd na 10 ans ci dossier crime te demagul audition ci fond. Yow nga tëdd 3 mois ñu bàyyi la nga dem ñibbi. Bis boo foogoon ni dangaa libre, libre. Amaana dafa am lu ñu bëggoon. Gis nga suñu yoonu Sénégal bi, xarañ nañ, mën nañ seen liggéey.
Luñ bëgg a lijjanti.
Lu ñu bëgg a lijjanti, lijjanti ko. Xanaa kay ñu bëgg laa bañ a jàpp wala ñu jotagul ay ordre yu ñu la war a jàppee. Mais bu ñu jotee ay ordre kese, mënees nañ laa détecter. Loo wax ñu xam nañ, loo wax xam nañ. Léegi Tarba li koy setal ci lii mooy ay téléphone am bañ a borné. Une fois mu borné, day dem instruction. Parce que Nabou, première fois bi looloo tax ñu tëj ko. Du la mu wax de, du ne defuma defuma kese, mais defuma gi dafa ànd ak téléphone am borné ci lieu yi. Léegi li Mamadou Lamine Diaw fii lim lay xamal mooy man kese rayuma, rayuma sax la la wax, rayuma, maa commencé, yéen a yeggale. Ñu wax ba sonn, mu ni ko yaa maa commencé, yéen a yeggale. Nabou ni ko xaw ma la te man takkew ma ci, laalew ma ci.
Man yeggale ga laa cee bañ a dégg.
Waaye nag léegi problème bi moo nekk nii. Kii ni ko xaw ma la, kii ni ko yaa ma def loo, kii ni ko maa commencé, kii ni ko yaa yeggale. Coow am, ñu dagg audition bi. Maanaam Nabou lañ njëkkoon a commencé déglu. Nabou xamul woon sax confrontation dina am. Nabou yëgul woon ni dinañ indi Mamadou Lamine Diaw, ñu koy woowee Modou Lo, parce que Nabou la mu jot a wax di expliquer moo tegul. Ñu gis ni daal ñoom ñaar kon foog ñu boole leen ngir mën a am conclusion. Mais ñoom ñaar bañ leen boolee, Nabou bu ñuy xamul Modou Lo, yoon mun na xool na xam na Modou Lo wala xamul Modou Lo. Yoon am na possibilité boobu noonu. Bu nee ñoom ñaar xaalis joxul ci seen diggante, yoon am na possibilité xool ndax ci jamono jii xaalis jóge na ci Nabou Leye dem ci Modou Lo, waaw wala déet. Maanaam yoon am na possibilité yooyu yëpp. Léegi nag mbir mi umul, day gën a large di dem.
Lu doy waar.
Lii la Nabou waxoon démb. Nabou tey nee na deful, waxul. Kañ la gëj a gisanteeg Aziz? Mooy ba mu ko wàccee pour mu jël taxi. Point. Ci diggante bi déggante waatul ak moom, Mbir ma am na. Lii moo ci xew. Jot nañ ci teg nit ay loxo. Mamadou Lamine Diaw, début bi assumé woon na. Fin bi nee na yeggalewul, waaye moo commencé. Mais Mamadou Lamine Diaw, la mu wax ca njëlbéen ba taqaloowul. Xaama rey ndeya super rey amu ñu ñaar ñëpp ñu nekkandoo fii, nga takk say écouteur, ka nekk si biti di dégg, yow nga ne déggoo mënta ne. Nga am sa xarit mu feebar, yaa ko toggal añ, ngeen ànd ci jàng, yeggale woo ko këram, mu jël taxi, woo waatoo ko, diggante waatoo leen, laajoo ko ndax tane nga, laajoo ko ndax tane woo. Ci diggante boobu lii am na fa. Y a problème.
Oui, y a problème vraiment.
Y a problème. Léegi nag Tarba moom tamit dañ koy woo. Tarba dañ koy woo parce que dañ ci cité turam. Début ba Mamadou Lamine Diaw cité wul woon Tarba de. Mais fii dafa cité Tarba, dafa cité Tarba. Tarba aussi moom day ñëw, ñu laaj ko ndax xam na Mamadou Lamine Diaw, ndax xamul Mamadou Lamine Diaw, ndax ñoo sant mission Mamadou Lamine Diaw, ndax ñoom ñoo yeggale bi Mamadou Lamine Diaw di wax dëgg la wala du dëgg. Loolu tamit dañ ko koy laaj. Waaye buñ ko laajee mu ni déedéet, ay téléphone am borné woon ci lieu boobu, day dem. Li koy sauvé kay mooy ay téléphone am bañoon a borné ci côté boobu.
téléphone bañ
Parce que gis nga li ma lay wax rek. Am nañ xarañte goo xamante ne mën nañ laa bañ a laaj sa téléphone, mën nga jël sa téléphone toj ko. Wala nga jël sa téléphone dugal ci foos. Am na foo xamante ne bis bu ñu fa duggee dinañ la laaj ay tur ci say contact yoo xamante ne jàppoon nga ne yow ñii xamoo leen. Dinañ xam ñaata groupe nga bokk, di nga xam ak kan ak kan ak kan nga jala waxal ba nga yoree piste. Léegi nag mbir mi nii la demee, na ko Sénégalais yëpp xam. Janoo bu tàng la woon entre Nabou Leye ak Mamadou Lamine Diaw, d'après li nga xamante ne mooy information li ñu xamle. Janoo bu tàng tàng, bu bëri woon bruit, bu bëri bruit trop, bu bëri xuloo, bu bëri werante. Léegi nag ñaari nit bu ñuy werante umul di nga xam fan la dëgg gi féete. Ndax ñoom ñaar ñëppay kàcc, ndax ñoom ñaar ñëppay wax dëgg. Wala kenn wax ci dëgg ci ñoom ñaar ñëpp. Ñett yi moo mun a am. Ñett yi ñoo mun a am. Léegi nag Nabou delluwaat na fa mu jóge woon, muy camp pénal. Ki nga xamante ni mooy procureur bi wala mooy juge instruction bi. Libéré ga ñu ko libéré woon, maanaam may ko, defal ko sous contrôle judiciaire, jox ko kayit, maanaam contrôle judiciaire, ay dafa am ay charte yoo xam ne da nga ko waroon a respecté. Léegi loolu la ñu levé ngir delloowaat ko camp pénal. Waaye bu mu la bett bu ñu dégloo Tarba ba pare, génn Nabou Leye indi, génn Mamadou Diaw, Lamine Diaw indi, ñu defaat janoo. Ñoom ñu tirer seen propre conclusion. Mais man li ma jàpp ci dossier bi mooy Dëgg gi ci phase dëgg la ñu nekk.
Muy lan?
Li ma jàpp ci dossier bi mooy enquête bu njëkk ba du woon dëgg, lii mooy dëgg. Maanaam lii la ñuy xamee ndax Modou Lo li muy wax dëgg la wala du dëgg. Fii la ñuy xamee ndax Nabou li muy wax dëgg la wala du dëgg. Waaye fii la ñuy xamee ndax Tarba li muy wax dëgg la wala du dëgg. Beneen it umul dinaa ko wax.
Muy ban?
Même bu nekkoon ni li ñu wax noonu loolu moo am. Maanaam Aziz dafa yor seeni ay lomotif, xanaa lomotif yeeg génnoon sax, xanaa lomotif yeeg génnoon. Sénégalais yi wax ci benn fan, ñaari fan, un mois. Gënul woon lii? Est-ce que gënul woon lii?
Ok.
Daa mel ni moo ko gënoon de.
Foofu.
Bakkan la. Et man chaque jour li may wax, Waly moo ñàkk. Lépp lu may wax man loolu laay wax, Waly moo ñàkk. Xale la nekk ci buntu àddunaam. Amaana xamul sax Nabou Leye fréquenté wu ko parce que duñu ay moroom. Amaana fréquenté wul Modou Lo, amaana fréquenté wul Tarba. Ñoom ñiy fréquentante ci seen biir, ñoom éliminé ci seen biir, éliminé waale la yow. Mu doon lu doy waar.
Torop.
Ñoom ñiy fréquentante ci seen biir, ñoo éliminé ci seen biir, yow ñu éliminé waale la.
Mooy perdant bi.
Mooy perdant bi. Yàlla na yoon leeral lépp.
Allahumma amin.
Dossier bi, képp ku ci takke wala nga laale ci, Yàlla ko suñu borom yoon leeral.
Amin.
Jaarale ko ci loxo yoon.
Mu ngi noonu mbokk la, am na solo bu baax a baax. Bu ko defee rek li ñuy andi ci tënk ba tey ci dossier ni mel ndey di dossier Bintou Gueye. Bintou Gueye mi nga xam ne borom këram moo ko rek daal di faat ginnaaw ba mu ne day daal di essayer li nga xam ne moo nekk ak balu pistolet. Ndey, ci li nga xam ne moo nekk xibaar yi ñu mujjee woon.